Ci mag ñi ci réew mi, ñu toog ak xaleel réew mi, ñoom di leen tiitaroo, wecci wonte xalaat ak ñoom. Yaa Faat Njaay, réew mi di réew yi xale yi yaay boo réew mi, man óolu naa leen, yéen xaleel réew mi, réew mi di seeni réew, yéen xaleel réew mi, man óolu naa leen, yéen xaleel réew mi, réew mi di seeni réew. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat ci réew mi. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat yi ci réew mi. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat yi ci réew mi. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat yi ci réew mi. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat yi ci réew mi. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat yi ci réew mi. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat yi ci réew mi. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen bu baax a baax, askan wi nga xam ne yéen ñuy seetaan fii ci Jamono TV. Tey nag ma fas yéene indil leen ku am solo ci réew mi, koo xam ne mooy fajkati aajo yi, mën naa ko tuddee noonu. Kooku mooy kan? Alaaji Cissé. Kenn dootut ko naataale fii ci même réew, borom baate njool ñam xam, borom solo son. Su ko defee dinaa ko bàyyi mu nuyu askan wi nga xam ne ñu ngi seetaan Jamono TV. Alaaji Cissé, ñu ngi laa nuyu di la dalal ci Jamono TV.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Modou Lamine Sène, ñu ngi lay fay, di la nuyu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Am na solo ci nuyu bu am solo boobu moom Alaaji Cissé. Jukkoon naa ko ci njëlbeen, kenn dootu ko naatable ci réew mi ci nag fànn ak faj bi nga xam ne ci la dee yëngatu. Mën nga ñoo xamal, Alaaji Cissé, kenn la tàmbali dugg ci fajum cosaan?
Waaw, Modou Lamine Sène, ñu ngi lay nuyu, di nuyu askanu ñi ñuy seetaan yëpp, di nuyu waa Gambia, waa diaspora bi, Sénégal, bàyyi ñu fenn. Waaw, faj moom yàgg nañ koy def, waaye bi ñu ko fësalee nag yàggul, parce que ñun, comme ni ma la ko doon waxee rek, lépp loo gis ñu ne mën nañ ko rek, xamal ne nekk nañ ci lu mat 2 at wala 3 at ba am ci lu leer nañ ñu doog koy génne lii mën nañ koo def. Waaye mbiri faj moom yàgg nañ koo def, waaye nag xëy na niñ ko jëlee léegi nii, fi ñu ci toll nii yàggul, ay 2 years lay toll rek, 2 at ci gannaaw incha Allah. Ñun nag faj moom jàng nañ ko, gëstu nañ ko, waaye tamit suñu maam yëpp ay fajkat lañ noonu. Man suma maam bu jigéen bu jur sama yaay fajkat la, suma maam bu jigéen bu jur sama papa fajkat la. Ñoom ñëpp dañ daan faj, te ñoom seen faj ñëpp xam nañ ko, ay jooni jooni da ngay ñëw def léegi, ñu def léegi nga gis léegi. Yooyu am na ñu ci am, am na jàng dolli si, am na yoo xam ne ñoo ko gëstu suñu xam-xam dolli ko si. Te lu gars yi da wax rek, maanaam fajkat yi bëri nañ, mais wala jaaykat yi garab yi bëri nañ, mais ñu mën a faj bëriwuñ. Ñun nag dañuy faj. Waaw, ñun moom dañuy faj.
Macha Allah, am na solo. Mooy ay kaddu yoo xam ne ñu ngi ko nangoo ci Alaaji Cissé, borom baati njool ñam xam. Ci noone ginnaaw ba nga àddoo ba noppi biral si sa fan ak faj ni nga ko yëngatoo, dafa mën ni li nga donn la. Kon loolu am na solo. Mën nga ñuy wax ci yan faj feebar wala nag yan jàngoro ci nga gën a aay?
Waaw, Modou Lamine Sène, xam naa dañ siy jukki rek ñett ba ñeent, waaye li ñu mën a faj yëpp mënuñu ko wax, xaju si benn programme. Waaye bi nga xam ne moo gën a sonal nit ñi si jamono bi ñu toll nii mooy li ñuy wax kuli, muy ndoxu siti. Ñun nag dañ ci am yu spécial garab yoo xam ne nii, xam nga da ngay gis ku ne man su ma jëlee garabu ndoxu siti dama koy ragal ndax day génn sama yaram bi. Ñu ne lépp loo xam ne daf lay faj di la indil beneen problème rek, faj ba des na. Ñun suñu garab boo ko naanee du génn sa yaram. Bu fekkee da nga fekkoon nga naan beneen garab wala nga use beneen garab mu yàq sa yaram sax, ñun suñu garab boo ko usee dafaa kile yëpp, dafay faj si biir, dafay faj si biti. Because wàllu kuli bi dañ ko programme, am nañ ci diw muy solution yoo xam nga solution bi. Am nañ si diw boo garab boo xam ne moom ngay naan, boobu boo ko naanee kuli moo ko tax a jóg, muy ndoxu siti. Waaye dina la fajal boo amee paayal dina ko faj. Su fekkee da nga amee fatiguement comme coono bu yàgg si yaram dina ko faj. Bu fekkee da ngay seere dina ko génne. Su fekkente ne yow sa lekk bariwul wala soo tëddee pour nga nelaw problème la, garab boobu yëpp dañ ko si boole. Su ko defee boo ko naanee da ngaa gis ne yëpp lay génne si garab bu daal. Si gàttal mooy garab bi nga xam ne moom mooy maintenance nit wala moo koy toluyee mu mel ni comme bi nga juddoo bees ni nga meloon. Garab boobu saa yoo ko naanee rek foofu la lay delloo incha Allah.
Mën nga ñu tojal solution bi, mooy garab yi solution, lan mooy solo?
Waaw, balaa maa ñëw si solution bi sax, dañuy ñëw tuddi si turu baati njool ñam xam gi.
Parce que boo déggee Baati Njool ñam xam, ñi xam Baati danañ xam ne dëkk la. Te ñun comme Baati Njool lañ juddoo, fa lañ dëkk, suñu lépp dañ koy adressé Baati. Te ay it am mag ñoo xam ne ñu ngi fa dañuy suivre, du ñu bàyyi xel. Kon mënuñoo dugg si caaxaan, mënuñoo xaj tamit si caaxaan. Lépp loo gis ñu koy defee rek, xamal ne ay kilifa ñu ngi ñuy bàyyi xel. Te may ñu dara. Lépp loo xam ne ni dañuy toog sax jël beneen numéro boo xam ne xamuñ ñu, ñu woo ñu, di ñu laaj si yeneen feebar yoo xam ne ñoom leer na ne ñun mënuñu ko faj, di ñu laaj ndax dinañ am fit wax ne ñun mën nañ koo fajam déet. Waaye Yàlla mu ñu siy jàppale, loolu mësuñu see jàpp, parce que li ñu jàngal, li ñu xam rek, ñun su loolu la ñuy am. Solution boobu diw la, diw la boo xam ne ñun ñoo ko defar. Boobu moom moo la seen, comme lu ma koy faral di waxee rek, kër gu nekk rek war nga si am benn butéel teg ko sa table pour in case, ndax di nga ko soxla. Ndax diw la boo xam ne lépp loo dem si wàllu der, lépp loo xam ne dafa ñëw sa der te neexu la, moo xam heure la ngay am picc kanam, wala sa bopp di am karaas, wala ngay xesanu, diw ba boo ko diwoo rek, incha Allah, loolu yëpp dafay dañ. Mooy solution bi.
Si saa si.
Amul demal te ñëw. Bu fekkente ne sa ndigg mooy miti, da nga ko ciy forote rek. Am nañ tamit garab boo xam ne da ngay ñëw si ñun, boo ñëwee boobu sa ndigg buy métti bañ jàppoo la mënoo taxaw sax, bi ñu la bàyyee yaa doxal sa bopp, nga demal sa bopp. Parce que ndigg liy métti ak tànk yi métti ak yaram bi métti, boobu moom jooni jooni lañ koy faj. Amul demal ñëw, demal ñëw. Da ngay ñëw ñu def léegi, nga gis léegi lu la jommal. Da nga naan lii sax est-ce que am na? Waaye bu da nga xam ne Yàlla dafa maye te yemalewul. Te yonent bi dafa wax ne li kulli daa in dawaa, feebar boo gis rek am na lu koy faj. Xëy na balaa ngay tombee li koy faj mooy xaw a nekk problème, waaye feebar boo gis rek am na lu koy faj si gàttal, incha Allah.
Am na solo, macha Allah. Mooy ay kaddu yoo xam ne Alaaji Cissé jot na ko biral ba noppi, jëmale ko ci fànn ak wala feebar yi nga xam ne boo demee foofee dina ci indi akum saafara. Benn feebar boo xam ne jamono bi sonal na lool doomu aadama yi mooy tële ak góor gu gaaw a yegg, nga xam ne jamono bi bëri na lool ñu ko dund. Looy wax ñu koy dund?
Waaw, moo Lamine Sène, ñun boobu boo gisee ñu ute si yeneen fajkat yi, boo ñëwee ñun dañ lay jox garab ba pare, jox la yoo xam ne ni yow yaa koy defal sa bopp. Maanaam dañ lay jox garab, faj la ba pare, jox la tegtal yoo xam ne soo koy def sa diir, sa giiri dund, yow doo tàggoo kàttan, doo tàggoo kàttan pour sëy. Xam nga loolu am na solo. Du lépp ngay jaay. Li nga xam ne da nga ko amee lu si jënd, loolu mun nga ko jaay, mais li nga xam ne xam-xam bu la Yàlla jox la, mën nga koo partager, séddoo ko doomu aadama yi. Ñi nga xam ne lu gën a bari sax du loolu. Léegi li gën a bari mooy góor ñi nga xam ne dañuy sëy ba pare duñu am mën yu. Te loolu lu ndaw la pour nga am ko, wala soo gisee, soo jubee jigéen rek yow nga yëg sa bopp, loolu dafa bari. Ba pare wala soo sëy du dëgër, wala boo sëyee benn yoon rek jeex na. Kër yu bari mu ngi naqari, loolu moo ko waral. Loolu nag boo gisee ñun ma koy wax ñun góor ñi, jigéen ñi dañuy nax. Jigéen ñi foo leen gis rek ñoom ñu ngi préparé seen bopp, di jënd ay kii, di defar, di kii, di lu nekk rek ñu ngi koy. Ñun nag dañuy yaataara rek toog, foog ne ñun waruñoo programmer seen bopp. Te combat boo ciy dem te entraîné, boo bëree rek ñu xam ne yow entraîné. Waaw, te loolu dafa dal góor ñu baree bari. May digal góor ñi rek ñuy bàyyi xel seen bopp si seen wàllu woowu noonu, ndax dafa am solo si kër. Loo am am xaalis, loo kër gi rafet rafet, boobu su sottiwul rek kër gi du neex. Su ko defee nag boobu ñun buñ dee mujjee, boobu moo war a nekk foos, muy wàllu kàttan, nga fexe looy tenir sa kàttan, fexe looy téye sa kàttan si wàllu sëy ba doo ko ñàkk sa giiri dund. Te loolu ñun waa Baati Njool ñam xam am na si solution bu leer nañ, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Xam naa man ngaa xamal askan wi Baati Njool fan la nekkee ci réew mi, place bi fu mu nekkee, ak képp koo xam ne bëggoon na laa jot, naka laay def ba mun laa jot?
Waaw, Mor Lamine Sène, bu dee la Serekunda fii, ñun ñu ngi Latrikunda. Bu dee Dakar it am nañ fa place. Amérique am na ñu ñu fa représenté. Boo demee fu nekk si àdduna bi rek, foo ko soxla rek, numéro yi nga xam ne, ndomba yi nga xam ne ñu ngi koy def si affiche yi, si nataal yi, yow koolal rek, foo mëntu nekk, ñun nañ def suñu effort ba nga jot sa garab si nu nga ko bëggee. Dinañ la wax noo koy usé, te boo ko usé tamit doo ko réccu. Ba pare yemuñ si yooyu rek. Waaw, yemuñ si yi ñu lim fii rek. Paayel dañ koy faj, bi nga xam ne dafa génn wala bu ne si biir dañ koy faj. Comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, feebar daal bu dee feebar la boo xam ne feebar naturel la, boo ñëwee si Baati Njool ñam xam, incha Allah dinañ la ko fajal.
Waaw. Téléphone number bi?
Waaw, téléphone number bi 310 5097 wala 206 2141. Bu dee Sénégal, 77 997 45 78, boobu mooy sama WhatsApp. Boo si wootee appel normal di nga jot sama rakk Abdou Cissé. Bu dee si place bi nga bëgg a ñëw, nga woo ma jotoo ma, mën nga woo sama rakk Aliou Cissé ci 75 75 300. Ñun nag, Baati Njool ñam xam, di fàttali rek, dafa ànd ak BNBS. Moo tax boo ñëwee fi ñuy fekk muy xaw a yéeme yow, waaye ñun sama yaay dafa ma teel a wax ne ma, nit ki mu gis la mu xeeb la, nga jëflanteeg moom mu naw la, moo ëpp solo fuuf mu gis la nawloo la, nga jëflanteeg moom mu xeeb la. Ñun loolu la ñuy sàmm ba léegi. Moo tax ku ñu gis boo ñu xeebee tamit garaawul, waaye ñun li ñuy sàmm rek, bi ñu jëflante yow nga xam ñun ñooy kan, incha Allah.
Am na solo, am na solo. Looy tàggoo?
Waaw, di gërëm rek, di gërëm ñëpp, Di wax ne vidéo yi pour ñëpp la, képp koo xam ne jot nga si rek, fexeel nga jottali ko mu tasaaro si àdduna bi, numéro yi tasaaro. Su ko defee ku nekk rek bay sawaar def ko muy jaamu Yàlla, ndax ñun am na leneen lu ñuy liggéey lu dul lii, loo xam ne moo gën a am xaalis wala si lañ gën a mën a am xaalis. Waaye bu la Yàlla nattoo nag, am lu mu la jox loo xam ne ci xam-xam tuuti, dafa am lu Yonent bi wax na ñun ñëpp sàmm leen. Ku nekk Yàlla dina la laaj la nga doon sàmm, nan nga ko sàmmee. Te Ibn Asir dafa wax ne law haddasaat li nafsi lakwaan la tamaat tasaawi wa rujhaan, maanaam nit ñi fekkoon na ñoo bind seen bopp, konoon ñëpp ñooy tolloo. Waaye loolu mu xaal la, dafa jomb, maanaam ñëpp tolloo dafa jomb. Ku nekk rek am na lu la Yàlla may. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, am na solo. Façon leen yéene pour gën koo yaatal lool, waaye lu duuf ci nag li moo mas taq ci cin li. Kooku may Alaaji Cissé, borom baati njool ñam xam, borom solo son. Comme nam ko àddoon noonu rek, dam leen ngeen fekk ko makana baa nga nekkee ca Latrikunda, buntu syndicat bi, jàkkaarloog Western Union bu fa nekk. Soo àggee ci moom, lépp loo xam daal nekk na jafe-jafe ci tawat woo xam ne yaa ngi koy jànkuwanteel, boo àggee ci moom, bu ko mënee saafara rek, dina la jox garab yu méngoog jamono, nga yittewoo ko. Kun daw leen gaaw dem ci baatu njool ñam xam. Kun mbokk yi, ñu jaajëfal leen ci kóolute bi ak safo bi nga xam ne saa su ne yéen ñu ko ànd ak ñun fii ci Jamono TV. Jërë ngeen jëf, wasalaam, bye bye.
Jërëjëf.
Ci mag ñi ci réew mi, ñu toog ak xaleel réew mi, ñoom di leen tiitaroo, wecci wonte xalaat ak ñoom. Yaa faan yaay réew mi di réew yi, xale yi yaay boo réew mi, man óolu naa leen, yéen xaleel réew mi, réew mi di seeni réew, yéen xaleel réew mi, man óolu naa leen, yéen xaleel réew mi, réew mi di seeni réew. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat ci réew mi. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat ci réew mi. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat ci réew mi. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat ci réew mi. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat ci réew mi. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat ci réew mi. Yéen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngalekat.